Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy bindub 50eel bi, muy numéro 50 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ci bind biñ mujj jël, ñi ngi woon ci loo xam ne ak bokkaale gu ndaw la te yomb lool lu muy dal nit ki, moo di ngistal. Ñu jëloon ci xadiisu Abi Hurayra boobu nga xam ne bim koy wax, avant mu koy nettali dafa xëm ñetti yoon door ko nettali, muy wane ne ëllëg yawmal qiyaam ñett ñi ñuy njëkk a lakk ci sawara mooy koo xam ne ab jàngkatu alquran la, ak koo xam ne ku daan dépensé ci yoonu Yàlla la, ak koo xam ne dafa jihaad bañ ray ko. Ñoom ñett ñépp la tax ñu njëkk leen a ray lakk ci sawara mooy liñ doon def jubluwuñ ci woon am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, waaye dañ ci doon jublu am ci taggu nit ñi. Ba tey ñu continuer ci buntu boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man qaama maqaama riyaa'in wa sum'atin raa allahu bihi yawma alqiyamati wa samma. Nee na koo xam ne dangaa taxaw taxawaayu ngistal wala déggtal. Déggtal mooy nga bëgg ñu dégg say jëf, ngistal mooy nga bëgg ñu gis ko. Nee na bu ëllëgee yawmal qiyaama Yàlla da lay taxawal ci kanam nit ñi, daa di wane sa yéene ju ñaaw jooju nga amoon, dégtal nit ñi it loolu nga xam ne moom nga nëbboon. Maanaam bu keroogee yawmal qiyaama Yàlla dafay feeñal sa yéene jooju nga amoon, toroxal la, ndax nit ñi day foogoon nañ ne la nga doon def Yàllaa tax. Boo liggéey yawmal qiyaama Yàlla tax teg la ci kanam nit ñi, wan ne kii di lim doon def Yàlla taxul woon, waaye daa bëggoon ngeen tagg ko. Xam nga ne loola metti na. Ka daan toog di jàngale, nit ñi di ko tagg, jàpp ne ah kii kat mi ngi liggéeyal Yàlla, ndekete woote Yàlla taxul. Boo liggéey yawmal qiyaam Yàlla daf koy indi ci kanam ñooñu mu doon jàngal, ñooñu ko daan naw, ne leen mi ngi nii de, seenu tagg dong ko taxoon di def, waaye dara la ci dul am ndax Yàlla taxul woon. Ka daan tabaxi jàkka te ndekete woote Yàlla rek, Yàlla taxul woon, daa bëggoon nit ñi tagg ko. Boo ëllëgee nit ñooñu moom dañ koy taxawal ci seen kanam, wax leen lim doon def. Xam ngeen ne loolu foofu la gàcce mën a yem. Moo tax ci beneen xadis bi mu ne: man samma annaasa bi amalihi samma allahu bihi masaamia xalqihi wa saggarahu wa xaqarahu. Koo xam ne da ngay dégtal nit ñi say jëf, fexe daal bay ngistal ba nga xam ne nit ñi ngay wan li ngay def, nee na bu ëllëgee Yàlla ñoom it da leen di dalay toroxal ci digtalaat nit ñi sa yéene ju ñaaw jooju nga amoon. Nee na nag wa saxarahu wa xaqarahu, Yàlla daf lay tuutil, xeebal, xeeb, def nit ñi ñu def la nga doon ko xeebu ci kanam nit ñi bu ëllëgee. Yàlla nañu Yàlla musal ci googu toroxtaange. Mooy nit koo xam ne tey ñépp dañ koy màggal fii, jàpp ne moom jàmbaar la, bu ëllëgee ndekete woote am na lum nëbboon ci yéene ju ñaaw, ba bu ëllëgee Yàlla di ko toroxal ci kanam nit ñi. Yooyu ay xadis yu baree baree bari ñëw na ci. Bokk na ci xadis yi ñëw ci bunt bi mooy Abu Saïd al-Xudri dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ñëw ci ñun, fekk ñu ñuy nafarante lu aju ci mbirum Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal benn mbindeef la ci mbindeef Yàlla yi muy ñëw ci mujjantelu jamono. Ab yéefar nag lay doon, dana fi yàq-yàq gu rëy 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 rëy.
Nga xam ne moom ci fitna yi gën a mag yi am ci kaw suuf ci la bokk ak génnam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ala uxbirukum bima huwa axwafu alaykum indi min almasih dajjal? Xanaa duma leen xabaar mbir moo xam ne day moom laa gën a ragal ci yéen ci masixu dajjal. Dëgg la, masixu dajjal fitnaam jami indi, ñu bare bare ci nit ñi dinañ tubbi di génn ci lislaam di ko fekk ci kéefaram ga. Waaye nag am na lu ko gën a garaaw ci xeet wi. Ñu ne ko, Abu Saïd di nettali nee na, ñu ne ko aha kay, net loolu mooy lan? Mu ne leen ashirkul xafi, loolu day mooy bokkaale gu nëbbutu gi, bokkaale gi nga xam ne da dul feeñ. Mu daal koy firi ne an yaquuma rajulu fa yusalli fa yuzayyinu salaatahu lima yara min nazari rajul. Loolu mooy nit ki jóg di julli, muy rafetal julli ga ngir nit ku koy xool. Xam nga ne kooku mi ngi def ak jaamu Yàlla, waaye fekk Yàlla taxul. Nit kii di ko xool la bëgg am ci taggam, ni ngi kii di ni muy jullee macha allah. Kooku kon misaal la ci bokk ci gépp ngistal, maanaam lépp loo xam ne jaamu Yàlla la nga di ko def te fekk nit ñi lay gisee tax wala nit ñi lay dégg tax, loolu ci boppam mooy bokkaale gii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ashirkul xafi, mooy bokkaale gu nëbbu. Li tax mu nëbbu mooy ci xol lay nekk, nit ñi duñ ko xam. Nit ñi moom li ñuy gis mooy ay jëf yu baax, ndekete woote la ca xol ba ak bokkaale la, mooy kii jubluwu ci Yàlla. Moo tax ngistal lu naqaree xam la ci nit ñi, nit ñi duñ ko gaaw a xam, waaye nag boroom moom xam na ko. Boroom lu tax mu xam ko? Parce que moom xam na ne lii mu def jubluwu ci boroom bi tabaraka wa taala, jubluwu ci am ngërëmam, waaye ngërëmal nit ñi la ci jublu. Moo tax kii ngistal moom day nax boppam, ndax xam na boppam, xam na ne li muy def Yàlla taxul, taggu nit ñee tax muy def. Looloo tax bu ko nit ñi ŋàññee da koy metti trop. Bu nit ñi tëggul sax, bu defee def te kenn waxul sax, tey da koy metti. Loolu bokk na ci màndarga yi ngistalkat, mooy day bëgg ku ko tagg lool. La muy def it day bëgg ku ko tagg, boo ko tëggul nag mu mer. Te wax dëgg Yàlla kay, nit ki bu dee ne li ngay def Yàllaa tax, soxla woo ci tagg. Dëgg la nag, nit moom Yàlla bindi na ko noo xam ne dafa bëgg ku koy tagg, bañ ku koy ŋàññi. Kooku moom Yàllaa ko binde noonu. Waaye nag nit ki la nga xam ne digganteem ak boroomam la, kooka da caa am lu ëpp tagg ak yu mel noona, moo tax da ko ci dul soxla. Lam ca am moo ko ëppal solo loola. Loola mooy ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak fay borom bi. Loolaa tax moom boo ko ci taggee, boo ci tëggul mooy am ci moom. Bu dee jaamu Yàlla ya nga xam ne da koy nëbbu sax, bëggul kenn yëg ko far ba di ko ca tagg, lam def te digganteem ak boroom rek tax kenn yëgul, loola la muy gën a bañ mooy ku ko yëg. La nga xam ne nit ñi yëg nañ ko, daa fekk mënu ca dara, parce que day am na jaamu Yàlla yoo xam ne mënu koo nëbbu far force nit ñi yëg ko, waaye bu ko mënoon a nëbbu da koy nëbbu. Moo tax kiy sellal di def ngir di Yàlla rek, kooku ay jaamu Yàllaam fam koy toll moo gën a foor fi nit ñi fi leen xaalis toll. Tey nit ñi ku ci yor xaalis, yor ay million, aka ngay sawar ci nëbb ko, danga koy denc, doo bëgg kenn teg ko bët. Looloo tax sax duñ ko nangoo denc seen kër yi, ndax bañ ko ko sàcc. Dañuy dem yóbbu ko ca banque ba, denc ko foofa. Ndax lan? Ndax bañ kenn man cee àgg ba di ko yàq, di ko jël mbaa mu am ci wàll, maanaam daal ngir mën a sàmm xaalis bi. Ñu bari ci nit ñi tey ji duñ la nangoo wax mukk seen compte ñaataa ci nekk, maanaam seeni alal moom dañ koy denc denc goo xam ne sax niñ koy nëbbee beneen mbir lay doon. Loolu lépp la tax mooy bañ koo ñàkk.
Bañ ku leen iñaane wala ku ko sàcc wala ku leen di trian wala dara. Noonu nag la nit ki di war a denc ay tuyaabaam. Gis nga tuyaaba ji mooy xaalisu àjjana, comme ni nga xam ne CFA bi mooy xaalisu Sénégal. Boo liggéey boo demee yowmal qiyaama, foofa doo amul CFA, amul dollar, amul euro, tuyaaba la am. Kem loo ca yor ci tuyaaba rek, kem lu tol noonu nga am ci xaalis. Ndaka la nit nag di wute ci xaalis booba ba Yàlla may ko ca dara mu di ko taal di ko yàq. Kooku ñàkk a xam walooru xaalis la. Masalan nga liggéey ci ba am ci million daal di koy taal, fob sa almet ko kos teg ci, mbaa nga teg ko foo xam ne sàcc yi dañ koy mën a sàcc, mbaa nga dugal ko ci poche boo xam ne dafay wadd. Yooyu yëpp day wane ni xamoo walooru li nga yor. Kon ki xam walooru tuyaaba, xam lan la yàllay fayee ci jëf, bu dee nangu na ko, kooka day du nangu dara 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 di ko yàq. Moo tax nag jëf yooya muy def da koy nëbbu kem kàttanam lam ca mën a nëbbu. Ya nga xam ne nag mënu koo nëbbu, dafa am yi ay jëf yoo xam ne moom fa ko Yàlla bëggee nga di ko fa defee mënoo koo nëbbu. Masalan julli ji ci mbooloo mi, kooku bis boo toogoon sa néeg naan damay bañ kenn gis ma, kooku yaa ngi mooy Yàlla. Foo jaar dem ci jàkk ji nit ñi gis la. Ndiki noonu jàng xam-xam ak jàngale xam-xam, ndiki noonu aj Makka ak yee ak asaka, génnee asaka, yooyu yëpp mënoo koo nëbb. Foo jaar jox nit ñi xam ko. Waaye da nga yëg ni nit ñi day ñu xam ko ñu ñàkk xam ko ñoo yem ci yow, ndaxte nekkul ni ñoom nga soxla seenu pay, ñoom yoruñu luñ la fayee. Tey bu doon ne xaalis lañ lay fay ci jaamu Yàlla gi sax, ñoom xaalis boobu dañ ko yorul. Boo amoon ci ñoom aajo ci ngay xam ne yoruñ xaalis boobu. Koo ci laaj lam yor lum tuuti tuuti tuuti, bu la ko dee joxit xol bi day bëgg génn, ndax moom lam ca yor akus néew doyu ko. Yàlla na tegal la ci àjjana yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, tegal la ci ngërëmam, nga ne fa kupp loola ñëw, bëggoo ci dara rek lu dul nit ñi seenu tagg. Subhanallah, loolu mooy ak ndof. Te moo ne taggug nit ñi day daanaka sax même boo ko ci amoon dadul sax ni nit ñi ñoom yi leen yéem day gaaw a dañ. Gis nga lu leen yéem tey bu subaa rek mën na leen a bañate yéem. Seet ko rek ci oto bi ngay door a jënd, ni nga koy ni muy yé ni mu lay yéeme, nga toog di ko xoola ko xoolaat. Moo ne boo ko yoree 3 fan 4 fan day mel ne yow lii mësulaa yéem. Booy door a tabax kër, ni mu lay yéeme noonu, ni muy rafete ci say bët, boo fa dëkkee at day mel ne mësoo am kër gu rafet. Ndiki noonu yi yéem nit ñi yépp. Loolu it yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu yéem la ca la ngay def, moo xam ay jaamu Yàlla, même bu leen yéemoon ci commencement bi, buñ demee 2 fan ñett duutu leen yéem. Ak it seenu bi yéemaay lan la jariñ nit ki? Ñu ne diwa baax, diwa man nangam, diw di day def nangam, loolu lu mu jariñ nit ki? Moo tax mbir yi dafa mel ne ki koy def toujours nag dafay am problème mu xel laa yaakaar, wala dafa xaw a dof tuuti. Parce que nit it même bu doon ne du mbiru jaamu Yàlla sax, nga xam ne mbiru àdduna bii la, nit ki yamuy wut ci mbir ba jaral ko muy sonn dafa war a ëpp foofu. Bu doon ne li ngay def mbirum àdduna la laa wax, ngay góorgóorlu di jëf mbir moo xam ne coono bu rëy nga ciy daj, kooku war nga ci teg ne résultat bu ngand bu rëy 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 nga ci soxla. Bu dee ab xalaat la nga ngay calcul naan bu paree de war naa ci am nangami million wala nangami milliard, maanaam teg ci résultat boo xam ne dana ko jar, maanaam sa coono bii ngay def nang ci teg nga jëlee ci bénéfice boo xam ne dana ko jar, bu ko jërul bàyyil. Waaye nañ xool koo xam ne ci àdduna bi day xëy dang dangi dang dangi ba sonn, Ndekete woote li muy dang-dangi du dara lu dul nit ñi naan yii kii de mooy jàmbaar waay, wala kii de moom nangam nangam. Nga xam ne wax jiñ cay wax rek la ci am. Loolu ku ko doon def ci mbiru àdduna bi sax ñëpp dañuy maase ne yow ab dof nga, wéroo. Commerçant boo xam ne day xëy sonn dem ubbi place bi nekk fa ba guddi jot, ndekete woote li tax muy def loolu du am bénéfice bu xaalis wala dara lu mën a dundal ak njabootam. Ndekete woote daa bëgg rek nit ñi ne kii moo mën a liggéey waay, la muy def amu ci dërëm, waaye daal day ubbi place ba rek toog noona ba guddi jot mu ñëwaat di ko def bis bu set, ndax bëgg nit ñi rek ne kii moo mën a liggéey. Baykat boo xam ne masalan day xëy teel a xëy nekk ci naaj wi di dem ak ñëw sonn taw di tawte, bëggu ca pepp moom am wala dugub wala dara lum ci jële, ndekete wut lim bëgg ñu naan kii moo mën a bay waay. Xam nga ne loolu ku ko def ci mbirum àdduna ñépp dañ lay classé ne yow dof nga, te fa ñuy faje dofee moom bay boo ñu yóbbu la fa, te buñ lay yóbbu bay boo ñu yeew la. Kon nag ku koy def ci mbirum àllaaxira sax nag ca sa ndof foofu la gën a réye, foofu nga xam ne benn minute boo xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla, la la ca Yàlla mën a bindal ci ay ajjana ci ay tuyaaba, loola nam toll ku ko xam te dara teewul mu bindal ko lu dul rek nga bëgg ci lii ngay def ngërëmal Yàlla kese, nga fob loola di ko jëndi ngërëmal nit ñi ak seenu tagg, loola kon xel mu jub du ko fekke. Looloo tax kon nit ki di war a bàyyi xel mbir moomu bu baax, boroomam gën koo itteel ci nit ñi. Nit ñi daal ku xam seen mbir dëgg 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 daanaka da nga yëg ne moo ñoom seeni loora ëpp seeni njariñ, kon nag jëruñoo bàyyi xel lool nag ci ay jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis boo xam ne Mahmoud ibn Lubayd moo ko solo, mu ne yonent bi nee na inna axwafa ma axaafu alaykum ashirkul asgar, nee na li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw gi. Ñu ne ko lan mooy bokkaale gu ndaw gi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne leen mooy ngistal. Loolu mooy ngistal. Mu ne Yàlla dafay wax bu yowmal xiyaamee bam fay nit ñi seeni jëf, day wax ñoo ñu doon ngistal ne leen dem leen ca ña ngeen doon ngistal ca àdduna, ngeen xool ba xam ndax da ngeen fa fekk ñu maanaam luñ leen fayee ñoom. Kon ki doon ngistal buñ demee ba àllaaxira, julli yam doon ngistalee jaamu Yàlla yooyu mu doon def te fekk ngistal a taxoon, Yàlla moom danaan ko man moom yu man taxuma woon, kon nag bul sàkku ci man ak fay, demal ca ña taxoon ñu fay la. Te xam nga ne booba ñoom mbindeef yi ñoo amuñ luñ la fayee, ñoom booba dañoo soxla ku leen fay ñoom. Kon loolu musiba mu rëy rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne Yàlla nee na ana aghna shuraka'i ani shirk, mu ne man de ñi ñuy bokkaale ñëpp maa ci gën a woomal, maanaam képp kuy ñaar ñuy bokk dara daal man maa gën a woomal ci képp kuñ may booleel dara, maa ci gën a doylu ci lañ may booleeg dara, maanaam lépp loo ma booleeg nit rek man doyal naa ci ba sëg ba dañ ca ba set ca wecc. Moo tax kon sa jëf ji imma mu doon ngir Yàlla kese Yàlla jël, wala mu Yàlla ak leneen Yàlla bàyyee la ak leneen la, moom pare na ca. Moo tax mu ne ana aghna shuraka'i ani shirk, maanaam képp ku ñuy bokkaaleeg dara man maa ca gën a doylu, doyal naa ca lañ may bokkaaleel dara. Moom daal bëggul ñu bokk ak bëggute bokk ak kenn dara, moom borom bi. Daa ne fa man amila amalan fa man amila lii amalan ashraka fi ghayri fa ana minhu bari. Nee na képp koo xam ne jëfal na ma jenn jëf joo xam ne daf ma cee boole keneen, daf ma cee boole keneen, nee na man dañ naa ba set wecc ci moom. Wa huwa lillazi ashrak, nee na jëf jooja bàyyee naa ko ka nga xam ne moom la may bokkaaleel. Kon yi day dugal ñaari bokkaale yépp, muy ngistal mi ak it geneen bokkaale gi mooy di jaamu lu dul borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne yaa ayuha nnaas ittaqu hadha shirk fa innahu axfa min dabibi naml.
Nee na yéen nit ñi moytu leen bokkaale gii, muy bokkaale ngistal, bokkaale ci sa yéene. Nee na moo gën a nëbbu day dukkatuk aw sànqaleñ. Xam nga sànqaleñ buy dox noonu muy tege tànk bi, kàddu googee ndax neex naa dégg? Déedéet, boo ko doon déglu doo ko dégg de. Léegi nag bokkaale gi moo gën a nëbbu loolu. Kon lu yomb la muy am ndax dafa nëbbu. Ba mu waxee loolu, benn waaye daan ne ko naka lañ koy moytoo te nii la nëbboo, moo gën a nëbbu tànku sànqleñ wi na muy doxe noonee ca suuf sa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di leen wax ne allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Di leen wax ne yow Yàlla de ñoo ngi muslu ci yow ci ñuy bokkaale, ñu lay bokkaale ak dara te fekk ñoo ngi koy xam, ñu lay jéggulu lépp loo xam ne def nañ ko te xamuñu ko. Kon boo bëggee mucc ci bokkaale gii muy ngistal, del bari looy ñaan ñaan gii: allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Barakallahu fikum wa ahsana allahu ilaykum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.